Le premier ministre, waxtaanee nañ ko fii ci voyage yi mu war a def ba mu jëloon ca France ba ñu ko invité woon, donte sax confirmé wul woon ni dina ca dem, waaye dafa joxe ngànt moom président de la République ba waaye yemal la ab délégation. Mais dafa am fu ñu koy xaare mu di ca France, ca Italie, nga xam ni Sénégalais yëpp ñu ngi mobilisé wu di ko préparer ngir daje fa ak le premier ministre Ousmane Sonko. Ndaje boobu ak la diaspora, lan lañ fa mën a xaarandi ci premier ministre ak plan de redressement bi nga xam ni jot na ko présenté Sénégalais yi?
Ndaje la benn boo xam ne ci politique, Ousmane dina leen wax ne c'est moi le chef benn.
Chef du parti wala chef du gouvernement?
Mooy jiite parti bi. Waaye tey jàppal ne moom mooy leader politique boo xam ne moo téye Sénégal, téye diaspora bi. Ni mu koy defee fii. Bu wootee mu fees, jàppal ne foofu noonu la ko naree def. Bu wootee mu fees, te boo xefulee nit ñi duñu am fu ñu toog.
Foofu ca Italie.
Waa ji day politique. Di defar réew, di politique. Ndaje la boo xam ne ñaar dina ca am.
Mooy?
Mooy nan la ñuy defaree réew mi mu dem, waaye ndaje la boo xam ne waa ji dina defaraat lépp, ñu tàmbale ci moom, yem ci moom, waaw.
D'accord, ndaje mu ànd ak campagne.
Ndaje la boo xam ne waa ji dina wanewaat ñaar.
Waay.
Plan de redressement liñ ñu fale woon lii la. Ak ci leen ñu liggéey ci. Waaye ndaje bi, bu mbooloo bi bëree bëri, da ngeen di xamaat ne kon waa ji moo ngi fi ba tey. Parce que am na ñu naan la nit ñi dañoo tàmbalee génn ci moom. Moom pour mu wax leen ne nit ñi tàmbali ñu génn ci moom, day ñëw fekk foo xam ne dañ naan c'est impossible, mu samp fa bopp. Te balaa mu doon gën a neex, ñu ne payant, entrée payant. Te nit dina jóge fu ne, gis nga leen fi ñu toll nii, waa France ngay préparé, keneen a ngi France, waa France nee nañ Italie du leen ko yóbbaale, waa Italie nee nañ France duñ ko yóbbu, maanaam du leen ko yóbbaale. Nga gis nit yi nar a def ay kilomètres yi kilomètres. Parce que nag bu ñu bett, projet bi bi muy tàmbali, diaspora dañ cee jàpp.
Oui, surtout.
Borom mi doon wax diaspora 4% lañ, moo ngi dem ca Canada. Jumaa ju mu fekk taxaw fa, daayira bu mu romb am na fa mu lay bart, loolu la nekkee foofu. Waaye daal tàkkusaan fi nga xam ne jullit yi dañuy julli ñëpp, day ñëw rek darax dugg daayira bu mu dégg ne gaa yi fa mu jëm fa nuyu nuyulu.
En tout cas mi ngi préparé du lourd de.
Mais mënoo wax ne ñee 4% la ba pare nga bëgg leen amaat. En tout cas, Ousmane dina dem, te nag ñii da nga war a toog waxtaan ak ñoom. Ñii ñu jare jàppale ngi nii.
La diaspora.
Xam nga lu tax? Ñu ci ëpp ba ñu génnee ci réew mi, metti woon na lool. Mais bi ñu demee boobu ak tey, Abdou Khadir, bëri na ñoo xam ne bu ñu señoon tey tey ñëw ci réew mi. Mais xamuñu. Xamuñu nan lañ koy defee. Immigré 15 ans, 20 ans, bëggatuñu ko, bëgg nañ ñëw. Mais lan mooy seen problème? Dañ ne leen kaay leen investir ci réew mi. Seen rakk bu ñu jox xaalis bi lekk nañ ko. Dañ ne leen kaay leen ngeen investir réew mi. Paa bu ñu jox xaalis bi takkee na ko jabar. Dañ ne leen kaay leen ngeen investir ci réew mi. Maanaam fépp foo xam ne jaay nañ leen terrain, arnaqué nañ leen. Te ñooñu ñoo yor réew mi. Mooy est-ce que jotul sincèrement nga waxtaan ak ñoom, accompagner leen, ñu wóor leen ñoom fii bu ñu fi dugalee seen xaalis dina jur, te seen xaalis duñ ko lekk, te ëllëg mën nañoo ñëw. Au delà si loolu nag, dañoo nekk di dund lu jafe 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 ci Europe, ci wutum kayit ak daw. Ñooñu foog nga dem déglu leen, xam lan mooy seeni jafe-jafe. Xam ndax ambassade ja ñoo ngi liggéey. Ndax li fi doon am moom fi am boob ak tey. Waaye nga wax ak ñoom ci plan de redressement. Xam lan nga bëgg. Dem nga ba ne diaspora bon. Li ñu dugal ci transfert d'argent chaque jour ci réew mi, kenn xamul ñaata la. Mais ñooñu da ngaa war a dem nga xam seeni jafe-jafe. Te dañ ne li ñu bëgg a defar, doomi réew mi ñoo ko bëgg a defar. Bëri na ay réew, seeni doomi réew dañoo génnoon, dem wuti ji andiwaat, door a toog seen réew dem. Te ñoom ñëpp a bëgg a ñëw. Mais li ñuy demandé mooy ndax stabilité bi am na. Li ñu demandé mooy est-ce que bu ñu dugalee seen alal dina dugg fu wóor. Li ñu demandé mooy est-ce que bu ñu ñëwee dina leen protéger. C'est l'occasion pour nga mën a am lool. Beneen bi nag, ci politique, boo yëkkati, boo jógee ñu jug. Loolu boo ko amee ci ñoom da nga koy téye.
Maanaam ñooñu dañu naan ñi nekk fii, ñooñu ku ñu bëgg a xeex ak yow xeex ak, xam nga lu tax? Décalage horaire bi. Président bu fi jógee ñoo la fi daaneel. En commençant ca Abdoulaye Wade, Souleymane Jules Diop ba tey. Ñii France ñu ne, ñii États-Unis, ñi nekk fenn te ñoo yor réseau bi. Ñii fi ñu lay jàppee dóor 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 ba naan nelaw yi, waa États-Unis jël nañ, jékki-jékki Danemark jël, keneen jël. Xam nga comprendre. Maanaam xam nga Sénégal ñun ñëpp dañuy jugandoo wàcc. Mais ñee ku nekk am na heure am. Maa tax bu may dégg ñu naan ñëwee indien, ma ne indien yu mag yaa ngi fee. Te nag dañoo am jotum réseau mën ko. Seen temps libre moo tax bi ma déggee
Parce que dañuy soxla sax rassemblement ñoom gisante seen biir.
Mais tey bu nekkoon ñoom, am na foo xam ne si réew mi Macky tolloon na fa boo xam ne ñun dóor nañu ñun ñëpp. Sénégalais dañuy xeexatuñu. Mënatuñu, tëj na. Te Macky bëgg na xeex, xeexuñu. Ñan ñoo porté woon combat bi? Ñu fare si diaspora bi. Liste lañ leen tegaloon. Am nañu seen waajur dee mënuñu koo gis, am ñoo xam ne màggal lañ doon ñëw, am na ñoo xam ne tabaski mënuñoo ñëw. Ñooñu ñoo demoon ba ci CPI. Ñooñu toog ak ñoom rendre leen hommage rek dafa doy. Gars yi, ma wax la ñaar laa gën a jox cër ci mim réew. Mooy ña fare woon ca diaspora, ñi porté woon combat bi. Waaye ñi nga xam ne aussi ay martyrs lañ ak ñi ñàkk seen bakkan wala ñi nga xam ne duggoon nañ ca kaso. Man ñii ñooy samay héros. Te bu nekkoon ñoom làmbaay ñaaw.
Lu am solo la premier ministre di def. Diaspora bi soxla nañ gis premier ministre, ndax yàgg naa def ay campagne te mosul dem ci diaspora bi. Lii aussi occasion la pour ma xam jafe-jafe yi nga xam ni diaspora bi dund nañ ko. Xam nga keroog waxtaan nañ ci man ak yow bi mu demee Turquie, ci seen njaboot yi, jafe-jafe yi ñuy dund ci problème kay papier yi ñu am. Ah, yow aussi nga nekk avocat diaspora bi, Daouda.
Non, li ma la wax xam nga ko ji nga. Non, dañ leen war a jàppale. Dañ leen war a jàppale. Abdou Khadir, parfois ñenn ñi ñàkk nañ kayit, li ko waral mooy sa ambassade ba. Ñenn ñi parfois distance bu soori la ñuy def pour ñëw ci consul bi, am ci ay jafe-jafe. Ñoo xam ne ñàkk nañ seen liggéey, li ko waral parce que lu li gën a bon parfois sax dil ak lobby yi di am fii day am foofu. Te fii laa lay wax. Am na ca yenn ay ambassadeur, ñenn ñi parfois jikkoy kuluna la ñu nekk. Li ma lay wax ni maa ko xam de. Am na ci ñenn ñoo xam ne benn soxna jàmbaar la loolu, mu am combat bu mu porté. Ousmane jox ko cër, mu am ci lu bëree bëri. Mais am na koo xam ne dana ko: est-ce que doo dem fee liggéey ji, doo demaat Sénégal liggéey ji? Parce que dayoo bi mu am. Parce que Ousmane dalal na ko. Parce que xam na ne kooku bu nekkee foofu, l'ambassadeur bi nekk foofu bañ a def ñaka di def naka sudul noonu, da koy dénoncer. Bëri na ñu fare ci diaspora bi ñoo ëpp sax njëriñ l'ambassadeur. Ku ñu jàpp xam nañ ñoom ñooy dem naan jàpp nañ diw, jàpp nañ diw. Ñooñu dañ leen war a jàppale. Ñun daal lenn lañ seq ak ñoom. Ñun Sénégal. Bu ñu tabasee ñoom la. Bu ñu màggalee ñoom la, bu ñu koritee ñoom la. Moment bi ñuy sañsee di dund di bànneexu, ñoom ñoo ngi ci liggéey bi. Ñun lenn lañ seq ak ñoom, jox ñu. Duñ leen woo, duñ leen nemmeeku. Amuñu sax geste bu ndaw buñ leen mën a defal. Ñun daal dañuy toog, ñoom di joxe. Te boo leen joxee ñu noosee ko. Amuñu ci yow soxla. Buñ la woowee dañoo am ci yow, maanaam soxla la ñu am ci yow. Mais ñooñu dañ leen war a, en tout cas xam nga lu tax may wax loolu.
Fatou Bañe ne ñoom dañuy def sax ba suñuy defar say papier sax dañ ci def ay erreur.
Mais dañuy def erreur, après nga nar a defaat distance bu sori pour mën a dem defare jiwaat ko. Te sax xam nga nu ñuy def. Man ak yow. Dañ koy préparer. Ousmane kañ lay ñëw? Kañ lay dem?
Normalement su jugee Arabie Saoudite.
Waaw.
Arab Émirats arabes unis. Bu fa jugee lay dem fële.
Bu ko kenn sàcc nag. Ñu préparer ko. Tijji antenne bis bi nga xam ne mooy veille bii di Ousmane Sonko di ñëw. Diaspora bi la ñu tijjil antenne bi, nañ si liggéey.
D'accord.
Yaa damay bañ nag ñu sàcc concept bi, ngir Yàlla rek dama leen ko jox.
Kon diaspora bi, préparé leen yéen ñi nga xam ne nekkee France, Italie, Espagne ak dëkk yi nga xam ni ñoo jege Paris, ñu nekk ci espace Schengen bi daal, na ngeen préparé, xam ni veille bi nga xam ne Ousmane Sonko dina ñëw foofu, daañu leen defal antenne libre, waxtaan ak yéen ci seen i jafe-jafe. Bu ko defee yéen itam ngeen mën a participer ci émission bi. Di leen jaajëfal ñoom Fama Kassa, ñoom Fama Kassé, autant pour moi, Diarra, Maam Diarra, Fatou Benes, Fatou Benes la wala?
Fatou Benes.
Benes, ah, en tout cas.
Lu mu wax lu am solo la. Te am na. Te da ngay def distance bu sori. Ñu def ci yow erreur. Du ñàkk maanaam temps sax bi nit ki def ngir ñëw, nga ànd ak sa njaboot, say doom, ñëw defar sa kayit, ñu juum si.
Oui, te amuñu fu ñu ko jooyee.
Maanaam ñun Sénégal. Ba xam nga ne ñu ñuy seetaan, majeure partie bi ñoom ñoo féete foofu.
Waaw oui.
Wareef bi liñ leen war a jox, ñun suñu média joxaguñ leen ko.
Déedéet.
Moo tax li ma la wax, bàyyi si xel. Jéemal xool bis bi nga xam ne Ousmane ca lay dem ca veille ba. Nga tijji antenne, séq ak ñoom waxtaan. Boo Ousmane dajeek ñoom ba pare, nga tijjiwaat antenne, séq ak ñoom waxtaan. Ku ko jël nag naa ko plainte.
D'accord, jërëjëf Ibra Mbaye Sénégal rek, ñu ngi lay jaajëfal. Ñoom Fama Kassé, ñoom Fatou Benes, Awa Gassama, ñu ngi leen di jaajëfal baax. Ndeye Diouf Ndiaye, Emma Dia Perez, ñu ngi leen di jaajëfal. Khadim Sarr, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan bu baax. Kahala Sanka, jërëjëf, jërëjëf Sadibou Ly, jërëjëf Kalidou Sy, jërëjëf itam Kolle Mbaye, Amat Yama Ba, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kemo Maria Diédhiou, grand Mo Esmo, Germaine Michel Ayna, Awa Gassama, Diop Ousseynou, Fatou Sène, Baba Diankha, Tëb bis Tëb Science, Fodé Seynabou Diouf, Youssoufa Tamba, ñu ngi leen di jaajëfal. En tout cas yéen ñëpp, ah, Diop Ousseynou, ñu ngi leen di jaajëfal. Mënuñu lim parce que bu ñu limee juum. En tout cas contentement la ñuy am di jàkkaarloog yéen pour vous servir, yéen waa Sénégal ak waa diaspora bi. Ñu ngi kontaan bu baax di leen servir. Di nuyu itam Maam Cheikh Anta Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di am contentement ci visite bi à chaque fois. Yow suñu jëwrin nga. Di jaajëfal Ngom Talif ak Pape Diop, di jaajëfal itam Serigne Massamba Mboup, jànkatu xasida, di am ay jàng yu am solo yu muy def ci xasida yi Serigne Touba yi, di ko def ci fépp ci Sénégal ak bitim réew. Serigne Massamba, xam naa du ñàkk itam ñu am plateau ak yow. Daouda, ñu ngi lay jaajëfal. Daouda, Sénégal a nga jëm ci de final bu métti de. Ak RD Congo.
Yëpp Aliou Cissé ñu ko yóbbee. Lii yëpp moo ñu ko yóbbee.
Aliou Cissé lu mu def?
Ah, match bi ñu doon nul, match nul Congo ba waruñu woon nul.
Dañoo waroon.
Beneen ngir Yàlla. Yàlla ñu Yàlla taxaw ñu dem. Xool nuñ koy lijjantee. Bu ñu tegee 11, ñu teg 11, ñoo leen mën. Ak bruit bi. Dañu def seen bruit, nañu def leen neex. Moo tax match domicile da nga ko war a mën a gagner. Waruñu woon tool fu ñu calculer. Beneen bi nag, yaa xeyti Fédération sénégalaise de football. Xanaa li xewoon démb gisoo leen ko? Pourtant ba may wax déggoon nga. Man damaa naroon dem, waaye dem di lagar lagari di.